Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateur yu Lutte TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, mbokki Bawol, mbokki Bambey, Ngoy Aliou Sylla, seen doom a ngi nii muy petit promoteur, petit bateau grand cale, comme ni ko Père Pala di waxee. Nga gis ni dugg nañ ci saison petit ba génn ci boobaak léegi nag yaa ngi def say jaloore di tëgg li nga xamante ne moom la sa doole tollool. Boo tëggee amateur yi kontaan, espoir yi ngay tëgg aussi nga jox leen seen àq ak seen yelleef ba di leen defal loo xamante ne tey mbëri mag yi lañ koy defal. Waaye Yàlla dogal na nag saison bi tëj, bëri nañu, ñii daan nañ, ñii daanu. Ñu bëgg a ñëw waxtaan ak yow ci bilan saison bi. Yow ban bilan nga ciy tiré? Fas fekk la fii nag ah nga nekk Dubaï di lekk sa xaalis. Waaw, làmb mën na lu ne, waaye foncier bi tamit mën na lu ne, wala Baye Ndiaye mën na lu ne. Petit, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi ak mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloo ak yow ci Lutte TV, doom ndeyu PDG Omar Sow.
Tamit ginnaaw ma sant Yàlla, ma sant sama ñaar waajur baax a baax, di sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacke baax, di nuyu waa Ngoy Aliou Sira, waa Bambey, di nuyu tamit waa Lutte TV gépp quoi, di nuyu sama xarit, sama lépp, muy Baye Ndiaye borom Alburaax. Soo gisee ma ñëw Dubaay gii tey, moo fi indi vacances, te dem yomb na mais yàgg fa moo yombul, mais indi na ma to yàgg naa fi. Waaw, maa koy sant di ko gërëm, di nuyu Père Aziz Ndiaye baax a baax a baax. Mais Baye moom lu ma ko nuyu doyut. Waaw, lu ma ko nuyu rek doyut, nuyu naa ko baax a baax a baax, di ko nuyu, di ko nuyu, di nuyu Père Aziz Ndiaye, di nuyu PDG Omar Sow bu baax, di la nuyu, di nuyu diaspora bi, di nuyu Sénégal gépp, di ñaan ci réew mi jàmm. Comme ni nga ko waxee rek, dugg nañ ci saison bu géej saison, sant nañ Yàlla bu baax a baax tamit. Sant Yàlla weesu lépp li ñu duggoon, génn nañ si jàmm ak salaam. Gis nañ ne ren làmb li fi am ci saison ay journée bëri na, VIP bëri na, ñëpp bëri na daal. Sant Yàlla daal lan ko mën a waxee quoi.
Macha Allah, loolu am na solo, dinañ ci ñëw. Yow moom li nga waxee ni ak ni nga ubbee dafa mel ni bilan bu positif nga tiré ci saison bi, mais yow yaa koy waxal sa bopp. Ñu fekk la Dubaï, lan moo war a tànk yi? Da nga ñëw pour noppalu wala da nga ñëw nekk ci sa commerce comme ni nga koy defee, njënd ak njaay, am ay projet yooyu noonu? Lan moo la fi andi?
Non, man moom li ma indi Dubaï, damaa xëy rek sama patron bàyyi dagal ma bii ne ma ñu dem Dubaï, jox ma visa ak lépp, ne ma ñu dem Dubaï. Ne su jógee Dubaï ñu dem Màkka, yeneen ak yeneen fu ñu war dem, ay tournée bëri war def, te lépp rek mu xiir ko ci pour ñu nar a noppalu. Te loolu kooku la mu defaree da nga ko war a wax quoi. Loolu moo ma indi Dubaï. Te bi ma ñëwee Dubaï ba tey presque léegi ma def fi un mois, war naa fi un mois et 10 jours doo ko dem Sénégal. Te loolu du caaxaan quoi. Parce que Dubaï fi ñu fekk fii hôtel bu mag la, du hôtel bu ndaw. Nga koy fay journée bu cher, yor lekk lépp naan, xam nga loolu moo ñu indi pour noppalu daal. Waaw, parce que àdduna bi moo fi nekkee tamit làmb chaque jour mun dëkk, liggéey tamit chaque jour mënoo cee ne, mais jamono day toll foo xam ne foog nga noppal sa bopp, noppal sa xel quoi.
Kon Petit daal day def tour du monde.
Dama def tour du monde incha Allah ci kanam suñu borom an ceeg Baye Alé Ndiaye. Sargal jigéen sama doom yaay.
Macha Allah Petit, loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee sànq rek, xaw nga koo brosser saison 2023 2024, Petit nan la ko gisee? Saison bu baax la wala mënoon na gën a baax?
Waaw, bu petit positif la bu mën a wax bu baax la quoi. Peut-être ci yenn côté gën naa baax ci ñoom, mais peut-être boo xoolee côté mën na fa xaw a métti, parce que àdduna nan moo demee noonu, lépp na la mën na àndandoo neex quoi. Parce que boo xoolee Sénégal moom coow yi day bëri ci làmb chaque jour ko fee ba boo xoolee saison bi mu tëjee ba tey, boo coow yi ñoo ngi bëri, affaire yi mu ngi dem, mais sant Yàlla weesuwul VIP ñi bëri na ñaari combat, ñi bëri benn combat, xale yu ndaw yi ñoo ngi bëri mercredi, di bëri mardi, di bëri lundi. Kon loolu sant Yàlla. Làmbu Sénégal man dama gëm ne mu ngi avancé. Làmb nan avancé teewul bu fekkee ne yow promoteur bi sax benn promoteur moo ci perte, 10 promoteur gagné nañ ci, loolu sant Yàlla quoi. Parce que man loolu laa jàppee làmb, gis naa ne avancement moo si am baax a baax. Combat yi ñu ngi mbëri ñu ngi gën a am ay 4 avance, 3 avance, te loolu gëj na ci làmb. Mais grâce Albourakh tamit ni mu ñëwee gën naa indi làmb beneen niveau. Parce que mbër gëj na fi am 3 avance, làmb de mën na fi bu dee bu mbër mag mënatul am combat, ñu naan ay crise am ci làmb ak yooyu. Mais léegi làmb boo xool presque mbër yëpp mun ngaa gis 5 mbër yoo xam ku ne am nga 3 avance, te loolu grâce à Albourakh la, wax dëgg fa Yàlla war nañu ko santé.
Su ma la déggee, maanaam mbër yi ñoom gis nañ seen bopp ci saison bi, maanaam parce que mbër lenn kese la bëgg, mooy am combat, Ñu jox la avance wala nga am yeneen ñaari combat. Maanaam objectif mbër bëre kese la. Promoteur yi, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi tëgg boobaak léegi di wane seen doole ak seen njàmbaar, yéen a ngi gis seen bopp. Jom moo leen ci bàyyi wala da ngeen di tëgg am ci xaalis bu bari bari, loolu moo leen bàyyi ci làmb?
Mais làmb moom, xam nga ne làmb moom affaire jàmbaar la. Te tey làmb dafa xaw a métti benn instant, te ñun promoteur yi gën a nekk ndaw, day gën a métti ci ñun. Mais lépp nag force ak jàmbaar ak bëgg moo la si bàyyi. Waaw, bëgg-bëgg ak force moo la si bàyyi ba heure bii, parce que loolu mooy yoon quoi. Parce que boo xoolee sama journée passée, passé naa ko ci affaire bu métti, bu métti, bu métti quoi. Mais dama ci sant Yàlla, parce que lépp lu am Yàlla suñu borom la neex, moom moo ko sabab ko neex. Parce que boo tegee lamb dem bu benn 17 heures muy taw journée bi, mais CNG nu muy wax lamb day am mbëri lu ñuy wax bu bésee dana jox seen reliquat. Kon kan mooy perte? Promoteur mooy perte. Mais taxul nga xaddi, taxul nga daw, mais da nga fi nekkaat, parce que da ngay jàpp loolu am Yàlla suñu borom moo ko sababee noonu mu amee noonu. Mais taxul ñu daw wala ñu yaafus wala ñu wane njàmbaar leneen. Non, duñu woon suñu njàmbaarte ak suñu dignité, parce que loolu lañ toll. Te nit ki da nga gëm Yàlla, parce que da nga amoon yeneen bés yoo xam yaa ngi ko doon teg muy neex. Bëri su bëree bëree bëri booy fàttaliku Siteu bu Ngor, Thiatou Rebeuss, Iba Mar Diop dama ko feesal avant 5 heures. Moo tax làmb na noonu nga koy dundee, parce que loo nekk la quoi di ci liggéey. Làmb na mënoo see nekk ne man si liggéey man rek maa teg naqari na, làmb dafa naqari. Mais ren ñëpp xam na ne làmb dafa neex, parce que li neex amateur yi mooy combat yi bëri na, neex na, macha Allah. Saison bi ren moom ara daw mi ne neex na.
Yéen seen promoteur bu amul lu ngeen doon sàkku ci CNG wala état, lan lay doon yéen promoteur?
Waaw, ñu gën a defaraat toogaay rek, gën a defar làmb ji, parce que làmb moom jamono ji wax dëgg fa man dama jàpp ne ni muy doxee nii mu ngi ci règle, ñu ngi ci yoonu defar ko. Si yoonu defar ko mooy sart yi ñu ko teg. Boo ñëwee fi Dubaay, yow yàggoo fi, mais boo fi ñëwee di nga gis sart yi fi ne. Tey boo jógee feu rouge rek da ngay fay, te fay gi kenn du la woo, sa téléphone lay message teg rek nga fay. Kon tey làmb bu amee règlement, dañuy jàpp règlement yi doon ko war a dolli wala war ñu ko wàññi. Peut-être am na yoo xam ne positif nga war na ko fi ba yi positif nag ñu jéem koo génne élevé ko ci. Mais dëkk boo dem day am ay règlement, te loolu moo war ci àdduna fépp moo am ay règlement quoi. Comme yow ni nga ñëw Dubaay ñee la boo jegee feu rouge da ngay fay, boo jaaree fii ak sa tànk da ngay fay, boo defee nii ak sa oto da ngay fay. Loolu la, noonu la tamit làmb war a doxee. Te gis naa ne mu ngi dox noonu, mais c'est tey il est temps nag président Bira Sène mandaam jeex na, mais pour man war nañ ko mën a mayaat sens ci làmb, parce que gis naa ne man ñi ma gis ñuy xëccoo làmb mun gëw man gis naa ne Bira moo leen fi gën.
Man ñi tudd CNG.
Non, man ñi ñuy tudd CNG doyu ñu ma ci CNG. Parce que Bira bu dul dara sax, non, non, nanu wax te ku dee sax ba mel en fait man kenn joxuma ci 100 francs, mais dama gis ne moom li muy doxale buñ ko bàyyee gën mu gën a maîtriser affaire bi, gën cee toog affaire pour am mën naa gën a jaar yoon. Peut-être CNG chaque jour man damay xuloo ak ñoom, mais teewul bu dëgg jotee dañuy wax la vérité. Képp ku dee tamit sa bàmmeel. Mais man damay xuloo ak CNG, di xuloo keneen ak keneen, mais da nga xam loo xam ne tey bu nekkee ci làmb, nit bu nekkee ci benn affaire liggéey, foog nga may ko benn temps bi, mayaat ko sens pour mu liggéey, nga xool ndax li muy liggéey dina jaar wala jaaru yoon. Su jaar yoon doog a changé. Mais fi mu toll nii keneen ku bees ku ñëw, bala ngaa toog di defar CNG bi da ngay defar sa bopp bu pare. Loo njëkk a def, oto nga njëkk a wut, changé ay clim, defar leen ak leen, doog a jublu ci liggéey CNG. Nañu wax ne dëgg te ñoom loolu lépp presque am nañ ko. Kon ñoom li des mooy texte yi ñu gën koo xoolaat, gën a defar làmb ji.
Nga ni ñi ngi fiy tudd, mais ñi ngi fi tudd tamit ay affiche rek la gars yi di defar, ah, di tas ci kii bi. Ah, benn jamaïcain rek laa ci gisagul mu dëggal boppam ni moom soxla na. Mais tey gis na affiche yi, damay tudd Malick Ngom, gis nañ ko ci affiche yi. Xaw ma moom moo bëgg, xaw ma nit ñi ñoo proposé Malick Ngom. Ku mel ni Kandji gis naa ko ci affiche yi, xaw ma moo bëgg, xaw ma nit ñi ñoo proposé. Ak kan jamaïcain Mbaye Fall, gis naa ni gars yi ñu ngi ngun nguni ay mbiram ci suuf ak yeneen nit. Nga ne ñooñu ñëpp Bira Sène moo.
Man dama gëm ne, man li ma gëm laay wax. Dama gëm ne Bira Sène tey làmb da ko war a téyewaat ba si kanam, parce que bu doon dafa am benn âge bi ñu ne dafa âgé, mënatu a yor, mais âgé gul benn âge bi, te Bira war na koo gën a may chance pour mu gën a liggéey ci làmb en fait. Parce que làmb mu ngi dox di Lamine, làmb ji mu ngi dox, dafa am texte yoo xam ne dañu ko war a gën a changé te gestu ko, te gëm naa moom naqari doo waxal ku dem wax ak moom day changé texte yi.
Comme ban?
Non, bëri na texte yu war a yoo xam ne dañu ko war a changé yi ñu defaraat ko, parce que tey boo xool promoteur di jooy, promoteur war da jooy.
Problème mu promoteur laa bëgg xam lan la.
Mais mooy exemple promoteur affaire li ñuy mooy leen tey promoteur bi day teg làmb, tey promoteur da ngay teg làmb dem boo stade, yow làmb ji moomatoo ko. Di nga gis koo xam sax day tax bat di jógee fale bokk ci CNG, moom mu woon la ne moom moo la kilifteen ci làmb ji, te yow promoteur bu am doon làmb du am. Ki jël ay millions fay, kan moo war a nekk patron bi? Ah, ki teg ay millions moo war a nekk patron en fait. Mais tey nit ñi foog ñu am respect boo xam ne jox ko ki nga xam moo jël ay millions def ko ci bés bi. Mais la mënoo jël sa bés def ci ay plus de 20 millions wala 10 millions wala 100 millions, ñëw nit bëgg laa yilif. Yilif teef dafa am fu mu war a yem.
Foofu laay wax ak yow, lii dafa am fu mu war a yem, am fu mu war a jeexe. Mais Sénégal nekkul ne bis boo waxee CNG, problème yi ma am ak ñoom yëpp lu ko waral, damay génn fii wax sama dernière interview Bantamba TV, dama gën wax ñu tax ñu sanction, ñu defa ma ci ay indi ma ci problème yoo xam ne xaw ma nan laa ko lijjante ba man ak ñoom dañoo jàppante. Mais te loolu nekkul loo xam ne lu jaar la. Nit ki nga xam moo def benn, moo teg xaalisam, kooku da nga waxtaan naxtaan ak moom, parce que bër bu amul Lamine, lamb du am. Mbëri mun na ko 1000 mbër mbala 20 000 mbër, promoteur amul lamb mun na am, CNG mun na teg lamb, parce que bi ñu tegee lamb barke bi dañoo perte, waaw.
Est-ce que du loolu kon moo metti ñi ñenn ñi ba tax ñu ni nañ fi jóge?
Non, nañ fi jóge loolu man xam la dama la ma gëm. Man nekk ma fi défendre CNG wala may défendre kii aw kii, man du ma défendre kenn. Bëgguma CNG, jegewuma poste CNG, liggéeyuma CNG, sama yónni ko ci CNG. Man liggéeyuma ci yooyu noonu. Ci li may liggéey mooy li ma gëm, muy làmb ji nga xam Yàlla suñu borom moo ma ci nattu, may nekk promoteur di ko def. Saa man ma gisuma ci sama dama koy bar arrêté ne teg ko fële, nekk ci leneen li mu war ne.
Ñi ngi fi gis nii ñu defar ay affiche, ndax gis nga ci profil ba?
Ñooñu yow gisoo fi kenn ku jël lamañ ku def interview ne dama bëgg a nekk CNG.
Jamee.
Non, jam day wax ni rek peut-être, mais saa bu gënee def conférence de presse jamaloog Sénégalais yi xam ne dama bëgg a nekk dama bëgg a nekk président CNG, ñu xam ne ah kii li mu wax ñor na ko. Mais ay affiche kese mënoo cee basé wu nit ndax bëgg na wala bëggul. Mais képp ku fi def, boo ree waaye képp ku fi def conférence de presse jamaloog presse bi, sol sa costume, taxaw dëggal sa bopp, boo nee ne Sénégal man dama soxla CNG, dina xam ne da nga soxla. Mais affiche kese da nga ci mën a siisee kenn, Lamine, ah.
Affiche yow yaa ngi koy statut di ko tax ci ay groupe.
Non, gis Lamine, gën a ci li nga ne waaye doom day gën a ci loolu. Non, nañu waxtaan. Xam nga yow loolu man xam nga nit ki am na droit. Tey Diomaye mi nekk président, kenn jàppoo doon dina nekk président.
Da nga ko def rek pour takki ne Jamaïcain.
Non, dama ne Diomaye bi nekk président, kenn xalaatoon dina nekk président. Jam nag bu amee fitu jamaaloog Sénégal, toog Lutte TV en direct, def costume am, laal toog ak staff am, image am, ñu génne benn projet bu leer teg ko pour CNG, dama soxla. Boobaa am nañ droit jàppale ko parce que suñu frère la. Mais ay affiche kese mënoo see jàppale kenn, parce que nan ay baatu ne naxul kenn noonu nu xamuñu koy waxee. La ko si naxul kenn, foog mu tegal ñu ay preuve yu leer. Ñi nga xam ne bëgg nañ CNG tamit am nañ droit wax ne bëgg nañu, mais ñu gën jamaaloog Sénégalais yi, wax ci presse bi ne dañoo soxla CNG. Mais affiche kese kan nga ci mën a siisee, Lamine?
Mais soxla CNG, est-ce que mooy joxe CNG?
Non, man gëw ma ne loolu moo joxe CNG, parce que CNG nekkul loo xam dañuy ñëw di voter. Lamine, CNG war na dépasser foofu. État bés bi ñëw nii dinañ xool ku gën ci CNG, ñu jox ko CNG bi, parce que wax dëgg fa la CNG nekkul loo xam ne lu diis la pour état jox ko keneen, lu matu ko sax 20 minutes wala 10 minutes. Nekkul loo xam ne jar na ay coow ak xuloo, mais ñu ko mën nar a jël dëgg dëgg dëgg, kenn du leen dëgg.
Ak làmb ni muy doxee, ndax règlement petit mën na ci ñàkk? Parce que bu fekkee tey jële fi Bira Sène indi fi Malick Ngom, wala jële fi Malick Ngom indi fi Jamaïcain, texte yooyu noonu yow jàpp nga ne keneen bu fi ñëwee daf koy jël changé ko ni mbër bi kenn dootu ko dagg xaalis, promoteur bi kenn dootu ko dagg xaalis bu defee lu mu warul a def, reporter bi wala journaliste bu defee lu mu warul def kenn du ko woo. Est-ce que loolu mooy li gën pour làmb dox? Est-ce que nit ñi dañ leen war a bàyyi rek ku ci nekk di def li nga bëgg a def wala ngay wax li nga bëgg a wax?
Waaw, dama ne la texte yi dañuy yokk yi ñu wàññi ko, mais loolu mën na ñàkk ci àdduna.
Parce que booy gis problème bi yëpp, ah, problème mu xaalis la. Promoteur bu waxee problème mu xaalis la, mbër bu waxee problème mu xaalis.
Léegi CNG bu daggatul mbër, CNG du taxaw di. CNG xaalis bi mu yor fu mu ko jëlee? Ci mbër la ko jëlee, ci làmb la ko jëlee. CNG saa bu nee bu daggatul mbër kay, CNG amatul sens, parce que kenn dootu ko bëgg a yor di. Parce que ñoom li ñuy dagg mbër yi ak li ñuy dagg licence promoteur rek yooyu, ci la ñuy defee seen événementiel, ci la ñuy defee seen affaire, seen chiffre ci la dugg ci état. Waaw, mais loolu su demee ba amatul, CNG amatul njëriñ. Dag loolu mën na ñàkk, règlement mën na ñàkk. Foo dem ci àdduna am nay règlement. Sport boo gis am na ay règlement yu ñu fa teg. Dañuy wàññi règlement yi wala ñu yokk règlement yi rek mu mun a am. Képp ku fi ñëw tamit da nga mën a yokk wala nga wàññi. Waaw, loolu rek mu mën a am. Da nga mën a jël règlement yi, wàññi yu diis yi nga wàcce ko tuuti, yeneen yi nga yéegal ko. Parce que loolu moo mën a am. Loolu moom ala kulli àll day am. Képp ku mën a nekk CNG, koo mën a doon, loolu ngay def. Mun keneen mun naa ñëw sax gën a métti ñu fi ne. Ñu ngi xëccu, xam nga léegi nga xëccu loo xam ne sax mu ñëw ci yow te gënul si yow. Te loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Mën na noo indi koo xam ne xamul dara ci làmb, ñu yokk ko làmb. Léegi fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Loolu lu jara sóoraale la, lu jara bàyyi xel la. Non, état bés fi nekk nii, exemple ñoom mënoo jëlee nit Paris sax wala Mauritanie indi ko jox ko exemple CNG bi, parce que ñoom am nañ droit. Parce que du ñu xoolee CNG ku jàng moo waree bu ñu amee koo xam ne jàng na bu amee diplôme jox ko CNG. Léegi yow fan ban nan nga mën a def pour jamaaloo ko, pour wax ak moom, bu fekkee ne kooku jàng xamul làmb, crédit diwul làmb en fait? Léegi nga xëccu loo xam ne gënu si yow.
Loolu am na solo, Petit. Yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ li nga wax, sa xalaat par rapport ak CNG bi ak promoteur yi. Seetaan nga, am na làmb yoo organisé, mais am na làmb yoo xamante ni organisé woo ko, am na làmb yoo xamante ni yaa ngi woon ci biir organisation bi, yu mel ni journée Baye Ndiaye yi ak ñenn ci sa xaritu promoteur yi.
Ci côté organisation, ban journée moo la gën a frappé? Seetaan ko 16 heures wala veille combat bi ba 21 heures ba làmb ji jeex, ban journée moo la ci gën a neex?
Loolu moom wax dëgg fa la, nu mu tuddati, Eumeu Sène Sa Thiès, lamb ju mag lu neexoon la. Tey lamb yooyu day Albourakh dafa teg, Albourakh dafa def loo xam ci lamb mënatul def lu nit mën na mënatul egg foofu ci niveau ci lamb en fait. Parce que day jël ay exemple six grands combats nga boole ko, amateur nuy kontaan, supporter nuy kontaan, ñi toog seen kër jël PPV nuy kontaan. Ki yor, yow mi yor caméra di rapport sax di nga xam ne la ngay kontaan. Parce que da ngay gis bés yoo xam ne bés yu mag la ci làmb. Te làmb tey loolu tey lii moo tax ñu war a gën a jàpp ne làmb nga avancé. Parce que Lamine, boo xoolee ay trois mbir, ñi am nañ ay deux avance, ñi trois avance. Loolu léegi làmb avancé, lan moo avancé léegi? Lan moo problème bi léegi? Wala dafa am problème? Làmb amul problème pour man. Problème mooy mbër yu mag yi ñu ngi am avance, ñu ngi bëri. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ñoo gën a mag ci làmb. Mbër yu ndaw yi fi ñu yem, ñoom ñu promoteur ñoo ngi lay yëkkati pour ñu dem. Làmb nag da ngay yëkkati ba fenn nga ba sa morom égale. Loolu foog ñu xam ko ci làmb, parce que làmb foofu la toll. Peut-être daa am fu mu ne yem ci làmb, fa la yem. Tey bu egg fen day jox bàyyi mu eggale feneen fi rek mu jeex, parce que affaire yi foofu la toll.
Kon daal yow jàpp nga ne Sa Thiès ak Eumeu Sène mu nekkoon le 5 mai, pour yow daal mooy meilleure journée?
Non, bokk na ci meilleure journée yi, mais Balla Gaye Tapha Tine dana ko mën ndax signature contrat bu ci làmb ji da ngay am na yoo xam da ngay enjoy làmb, da nga koy dund. Wala xam fu ma waxee, da nga koy dund quoi, signature ngay dund ba ci jour làmb ji nga gën koo dund nag. Une semaine après làmb da ngay xel di dund làmb. Waaw, une semaine après làmb da ngay dund làmb, te loolu dafa neex. Pokola Baldé Liss Ndiago, combat bu ko daax, te loolu du grand combat. Waaw, kon événement yi noonu dafa jër a bàyyi xel.
Ok, ban combat moo la ci gën a bett ci saison bi?
Non, combat moo gën a bett moom bokk na ci Balla Gaye Tapha Tine. Non, ni ma ko foogee ak ni mu amee quoi en fait, ni combat bi amee quoi, ni mu jeexee ak ni mu commencé, ni mu jeexee, dama xaw a sooke daal, dama xaw a sooke, wax dëgg fa Yàlla, dama xaw a sooke. Waaw, Liss Ndiago Pokola Baldé tamit xaw naa bu dee neex moom foofu la neexee yem quoi, waaw.
Mooy meilleur combat boobu.
Man jàpp naa ne mooy meilleur combat parce que dañoo joxe li ñu yor bu jeex. Xam nga léeg-léeg nit ki ngay bëri nit sax ñu ne la moo la mën nga dem wane ak tafu ta ragal wala leen nag leen quoi, mais ñoom ñaar dañoo wane joxe li ñu yor bu mu jeex tak tak tak.
Ban mbër moo ci am ndam mu bett la, xaaroo woon mu am ndam, daan adversaire bi ñu ko jox?
Ñoom ñaar.
Ban mbër ci saison bi moo daan adversaire am nga am mbetteel quoi, xam ni kii yaakaaruma woon dana daan adversaire?
Non, lamb nag Lamine, man dama naan képp ku jël sa avance war naa mën a daan la. Man loolu laa gëm ci sport, parce que sport nit ki boo jëlee avance am ànd ak say mbokk di waaj, man ak samay mbokk di waaj, ku ne war nga mën a daan sa morom. Mais dafa am combat yoo xam ay combat jàmbaar la, am na mbër yoo xam bu ñu bëree da ngay kontaan, da ngay naan lii, da nga naan leneen la quoi, da nga naan leneen la quoi.
Ban mbër moo daanu nga am mbetteel, jàppoon ni kii du daanu bés?
Non, Sa Thiès moom combat am xaw na ma bett quoi, wax dëgg fa Yàlla bett na ma ci ni mu daanoo, bett na ma quoi. Tapha Tine tamit jëlam moom moo dama gën a sama yaram dafa dee ci làmb jooju quoi, parce que fi ma foogoon làmb ji fi mu eggee dafa xaw a doy waar quoi, parce que dañoo jawoon favori bi.
Da nga faroon?
Non, dama far Bawol laa dëkk. Waaw, loolu moom dama far Bawol laa dëkk, comprends nga? Mais dañoo jël favori bi jox ko quoi ci làmb jooju, mu ñëw mu demee noonu, mais sport la quoi. Dañ koy wax mu gën a defarwaat, gën a waajaat, gën a ñëwaat. Parce que làmb noonu la. Balla Gaye tamit mérité woon am ndam. Waaw, parce que ku ne daal am na bés boo xam ne yaa ngi doon ñëw di daan, am na bés boo xam boo ñëwee daan da ngay gëm Yàlla, xam ne Yàlla suñu bopp moo dogal loolu rek mu jeex.
Meilleur lutteur boo ko doon joxe yow, koo koy jox?
Non, loolu moom Lamine Issa mbëri Lamine, mbëri yëpp ay jàmbaar lañu.
Non, non, li ngay tontu li wax mbër yëpp ay jàmbaar lañ, loolu xam naa ko, mais dañuy waxtaan bu waxtaan bi egsi ba fii. Bu la neexee neel Diop de mooy meilleur lutteur de la saison, daan na kii ak kii. Bu la neexee neel Pokola Balde mooy meilleur lutteur, def na deux combats, deux victoires. Defal sa choix.
Non, Modou Lo mën naa nekk meilleur lutteur parce que.
Moom mën naa nekk. Kan mooy meilleur lutteur de la saison?
Moo ko meilleur, xam nga moom Modou Lo moo daan Ama Baldé, maa daan Boy Niang, loolu doy na meilleur lutteur. Te combat yi bëri yëpp ay combat capital la, te mu nekk roi des arènes gagné ko tamit, mën nga ko jox le meilleur lutteur ci loolu.
Man joxewuma ne yow yaay joxe.
Man loolu moo ko doon jox, mën naa ko, loolu laa ko moom laa koy jox, parce que li mu def moo yombul. Maa daan Ama Baldé, maa daan Boy Niang, loolu du caaxaan Lamine. Bu pare maay roi des arènes. Waaw, loolu rek doy na ndam.
Tapha Tine bëri na deux combats, Eumeu Sène bëri na deux combats ren, Gris Bordeaux bëre, Sa Thiès comme ni nga ko waxee, ñoom ñëpp bëri nañu. Nan lañ mën a def ñoom pour yow, ñoom seen bopp, nan lañ mën a def pour ni ñu def ren ñu def ko déwén?
Waaw, loolu moom xam nga teel a bëri rek, teel a bëri, teel a jël avance, teel a bëri. Te bëri presque boo xool ñu bëri am nañ avance. Te bañ a taamu. Non, ku lamb amatu taamu di lamb fi mu doon am maa la raw amatu ci lamb. Lamb léegi moom amatu maa raw. Lamb xam na la du maa fay lu ma jar fay la jar, nu war a bëri nuy bëri. Parce que boo fi xool mbëri fi war bëri fi bëri yëpp, presque da nga naan kii ak kii ak combat yi fi taxaw yëpp, da nga naan lii logique amul ci làmb.
Te léeg-léeg nga jël nit favori, jàpp ne yaa mun dem mu bëre mu dóor la nga daan wala mu mboot la. Lamb amul logique. Lamb daal xam nga lu am solo nan la fay lu la jar nga nag say mbokk waaj moo nekk mbokkum waaj. Waaw, VIP tamit ñoom ñu ngi ci ay contrat, ñu ngi jël ay avance, te loolu teel a yeewi seen bopp rek, teel a bëre quoi. Ku teel a bëre da nga am chance bëre waat trois combats wala deux combats.
Mais contrat yi ñuy cumulé noonu, est-ce que Petit d'accord nga ci? Boole ñetti contrat ci ñetti promoteurs yu bokkul wala ñaari contrat ci ñaari promoteurs yu bokkul, est-ce que tamit loolu du indi njaxas? Te loolu est-ce que parfois du indi entre yéen seen biir ay problème?
Compréhension yi, xam nga fu muy déparé? Ci promoteur rek. Bu ñu amee compréhension pour les problèmes war na mën a am rek, problème du am.
Mais business amul sentiment.
Waaw, business amul sentiment mu loolu compréhension. Business dafa am, mais compréhension dafa am. Nit ki tamit foog ñu am loo xam ne bu fa yeggee am nu ñu ko war a lijjantee, am loo xam bu fa yeggee fi leen ko war a waxtaanee. Mais ni war a waxtaan ci biir, bu ñu ko bëgg a waxtaanee ci mbir, coow lay indi chaque jour quoi en fait.
Est-ce que gën na man ma joxe mbër avance, yow nga ñëw di ko jox avance?
Waaw, mais xam nga am loo xam ne mbir yi, yow ki ñëw ci yow jox ma avance, nooy def? Da nga ko jox avance rek. Da ngay liggéey business nga wax, cadre de business y a pas de sentiment. Mais le problème mooy business dina am, mais am na fa mu tolloo day laaj waxtaan.
Su boobaa ana njariñu association?
Association mooy lan?
Pour ngeen di wax neen da ngeen a ànd ay xarit ngeen.
Lan waxtaan Lamine, lamb amul ku ne sa patron bopp nga ci lamb ji, ci promoteur yi. Man loolu laa gëm, parce que lamb ban lamb promoteur nga fa gis mu ne man association? Association loolu du dëgg. Man dama bokk ban association? Man Alburax laa bokk, fa laa ne. Alburax ban association la bokk? Nan wax.
Alburax, ma ne Alburax nga mujjee bokk.
Non, mais fa laa bokk, dañu du Lamine xam nga.
Alburax du association, Alburax structure la bu Baye Ndiaye. Association nag mooy Petit day bokk, Baye Ndiaye bokk, Jamaïcain bokk, ah.
Loolu mooy di problème bi yow.
Djiby Ndiaye bokk, keneen ak keneen.
Problème bi loolu moo ko indi. Parce que problème mooy tey yow ñu nekk sans promoteur war a ànd ñu ñëpp suñu biir, war a xajandoo durandoo, nga ne na 10 ñi ànd, 15 ñi ànd, loolu day indi problème. Yow problème bi mooy problème bi ko li koy indi mooy li nga wax nii.
Kon ànd promoteur du dëgg.
Non, du waxuma du dëgg de, mais dama la moo indi li nga wax ni moo indi problème yi rek. Parce que bu ñu àndee di waxtaan, bu ñu gënee di jëwante, loolu moom du dëgg. Te loolu dafa bari ci làmb. Te làmb dafa am jikko yoo xam ne yu ci nekk yoo xam yow boo dee yenn yi sax mënoo doo ci mën a doo ko mën a tenir. Parce que ni ñuy àndee dafa xaw a salte, dafa xaw a doy waar. Xam nga nit ñi bu ñuy ànd foog ñu yéenelante jàmm. Te ànd li ci am solo mooy ànd ba pare ñu yéenelante jàmm, nga bëgg ma, ma bëgg la. Mais suñu àndee ci stade bi waxtaan reetaan nekk ay gain, suñu génnee nga ma yàq wala ma la yàq, loolu amul important, amul sens wala am na sens. Man jàppewu ma ko lu am sens. Lamb daal li ci am solo mooy ku ne toog sa ko liggéey sa liggéey. Waaw, mais tey li ñu war a waxtaane ci bindee, buñ ko bëgg waxtaane ci mbedd ak ci média yi, chaque jour lamb coow la, ci coow lay dëkk. Te lamb sax dafa baaxoo coow.
Meilleur promoteur.
Albourakh Baye Ndiaye moom meilleur promoteur saison bi. Da nga mën a jox beneen promoteur yow la, yow indi beneen promoteur nga ne ko mooy meilleur promoteur, bu dee am nga fit.
Ouzin Production.
Waaw, mun naa ne Ouzin suñu frère la, moom jàmbaar la, moom góorgóorlu, mais moom xam na ne bu tëddee bu guddi nga wax ko loolu dina la carrément du ko meilleur promoteur.
Ah, lu tax?
Non, xam na ko moom, loolu dara, loolu y a pas de problème mon frère.
Petit, yaa ngi tooñ de.
Non Lamine, bàyyi yooyu waay.
Léegi yow ñaata journée nga def ren?
Ren deux journées laa def, xaw ma deux journées laa def, dafa mel ni.
Fàtte nga ko.
Fàtte naa ko, bàyyi li mu teg sama bopp diis billaahi, ak nekk vacance doom day di am ci am daal. Waaw, problème yi wàcc sa bopp bi, xam nga nekk ci beneen dund. Nee naa la tukki yomb na, mais yàgg fa moo yombul mon frère.
Léegi yow def nga deux journées ci saison bi, déwén ñaata nga bëgg?
Déwén bu ma defee benn sax baax na moo ne frère, man xëccoo ma dara doom day.
Non, benn tuuti na nag Petit yow tamit.
Non, mais dama ñëw.
Petit bateau grand cal.
Mais dama ñëw ci làmb pour bégal sama ñi nga xam ñoo nekk ci sama ginnaaw, xam ne duñ maa yaakaar ci làmb di ma seetaan rek, dama ñëw defal leen benn saison wala ñaar, bégal leen ci. Mais làmb mënatuma fa def lu li mu waaw loolu la moo tax ma li mu làmb mënatuma bégal amateur bu ñu bég, parce que bés bu ne am na fi ci làmb.
Kon yow mën nañu xaar sax nga tëgg après koor wala ay côté février.
Mën naa teg sax saison. Man daal doom day maa ngi toog sama ruux di toog rek, saa bu ñëwee ma yegg, saa bu ñëwul nan ma aj lengay rek.
Li ngay togg lan la?
Non, li ma war a toog léegi li jeunesse bi bëgg, man ci jeunesse bi laay àndal, ñoom laa gëm.
Non, dafa am lu ma dégg.
Non Lamine.
Bëgg nga leer.
Lamine, li nga dëgg rek, li ma dëgg ak lépp benn la. Yow doom day ñëw Dubaay gi di noos, di am suñu jam, di cool suñu cool, xam nga lamb non lan moo tax taloo noos? Li ngay def ni yaa ngi liggéey. Waaw, mais yaa ngi boole noos, yenn saa nga jël bato dugg ci dëkk bi, fu ne nga dem fa, te gën ci la nga ne te moo nami loo bëgg léegi ma def. Lamb moom doom day fi yemu.
Combat VIP bi nga.
Da ma war a ñaan yàlla suñu borom balaa déwén man ma teg comment 100 millions wala 200 millions man.
Waaw, mais loolu laa dégg. Non, dañu toog sànq avant may taal nga ne combat Balla Gaye ak Eumeu Sène nga bëgg. Ma ne la lamb bu neex la, lamb coow la. Léegi lan moo tax caméra bi tàkk nga naan ay combat 100 millions?
Dama ne la man dama gëm, dama am psychologie ma gëm loolu sax mun naa ko teg ci làmb.
Non, nañ waxuma loolu.
Balla Gaye, xam nga nee Balla Gaye ak Eumeu Sène noo nekk ci contrat, moo tax loolu wax si day xaw a métti mon frère. Mbër bu nekk ci contrat.
Balla neen nekkul ci contrat.
Waaw, léegi Eumeu Sène bu nekkee ci contrat, léegi nga bëggoo wax jël ko boole ko Balla Gaye, est-ce que loolu dina indi benn problème? Te bëgguma benn promoteur mere ma mon frère.
Mais lan moo tax kon nga ne da nga koy taxawal?
Dama Yow, roi des arènes bi mën na bëre pare nga jël ko boole ko Balla Gaye wala nga jël Eumeu Sène boole ko moom.
Nga ne wax nga.
Léegi lépp mën na ay combat la, mon ami. Pourquoi nga bëgg maa dugal foo xam ne foofu noonu day xat? Modou Lo bëre par exemple, mënoo ko jël boole ko Balla Gaye wala nga jël ko boole ko Eumeu Sène.
Ah, Modou Balla la gën.
Mais loolu làmb la di. Fii àdduna moom lépp làmb la.
Petit, loolu boo ko tëggee da nga jaay nag yi dëkk ba yëpp. Ak xar yi ak.
Jaay nag, jaay nag ci laa dëkk. Ba ma ñëw Dakar dama jaay nag, bu ma jaayatee nag wàcc na. Wala gisoo loolu yow?
Boo bëgg nga xanaa bàyyi na la nekk sa ginnaaw jox la nga tëgg ko.
Non, bàyyi nekk sama ginnaaw, bàyyi te mon ami, te mon patron, sama xarit la.
Pare na pour financer la pour nga tëgg ko.
Lu raw la sax pare na bu ñu def loolu.
Petit, li ma la laaj dee ma tontu ci li ma la laaj. Ma ni ndax combat boobu bàyyi day pare na pour financer la nga tëgg ko, nga waxuma lu raw loolu, waxuma lu gën a ndaw.
Waa léegi la nga xam li ma wax, lan mooy différence bi léegi yow?
Lu raw loolu leneen la. Lu gën a tuuti loolu leneen la.
Léegi yow dama la Balla Gaye kii nu mu tuddati, Balla Gaye Modou Lo bu ñu paree mun naa ko tëgg loolu kay, loolu mun naa ko tëgg ci sama doom day Baye Ndiaye Alburax, parce que loolu war na mën a ne, parce que business la rek, liggéey la. Ah, comme ni ngay jëlee sa caméra yi wër di wër dëkk bi, wër information ci dëkk bi rek.
Loolu dina garaaw de.
Non.
Loolu coow la de.
Mais troisième combat lay doon parce que bëri na deux fois. Loolu Sénégal ñoo ko bokk, askan bi ñoo ko bokk, loolu foog mu am, mon frère. Nañ ñaan Yàlla suñu borom rek, ñun Yàlla suñu borom boole ñu, ñun ñëpp ñu ànd, parce que bu ñu àndee rek lépp dina mën a nekk, Lamine, parce que àdduna bi dara méttiwu fi quoi. Peut nit ñi ñooy métti loo xam ne méttiwul quoi, waaw.
Mais kontaan naa ci yow, mon ami.
Waaw, maa gën a.
Lan nga doon xaar ma laaj la ko te laaj ma la ko?
Waaw, laaj nga ma lépp. Yow sama xarit nga, sama nit nga, dunoo yàgg yàgg moo tax ma départ rek ñëw Dubaay nga topp ma mel ni lu kenn xamul. Yi mbaa jàmm la topp nga biir Dubaay doom day ah. Mais di kontaan doom day bu baax a baax ci père Baye Ndiaye bu baax, sama xarit, sama lépp bilaay. Dama am mbeteel ba ma joxee billet Dubaay, jox ma billet Makka ak beneen billet dëkk ay dëkk yu bëri, barke Alxuraanu Karim. Parce que Makka ku la fa yóbbu lu dara, Lamine, foofu moo gën a fa la tukki yem, ku la fa yóbbu ko defal na lépp quoi en fait. Te sa 100 francs demu sa ñaar dërëm demu si kooku, boo ko santu rek doo gor. Te loolu amul lu ma ko mën a fay, amul ci amul, gisuma lu ma war a mën a fayee quoi ki la jëli bu la Makka. Mais Yàlla baax na, yal na Yàlla suñu borom dolli sutura baax a baax quoi, dolli ñu gën a mën a ànd, gën a déggoo, parce que ànd dafa métti. Boo ànd ak ni moom lu ne di nga ko dégg si àdduna, parce que Sénégal c'est la Sénégal moom noonu la di nga dégg lu ne di nga ko dégg. Mais nag nii mooy àdduna quoi. Maa ngi sant bu baax tamit PDG Omar Sow bu baax, sama waay la, sama grand la, moom day jàpp ci affaire bu baax. Di sant jabaram Ndey Seen, madame Sow bu baax, di sant njaboot gi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak tawsiir. Di nuyu sama xarit Fallou Fall Touba Galzo 94 bu baax, moom sama nami la, sama xarit la. Di nuyu mon ami Zimo Modou Pouy bu baax, sama doom yaay Mohamed Diouf.
Léegi balaa nga eggale, boo amee doom bu góor koo koy tuddee instant bi nii nii nii?
Moom doom bu góor, doom day mënu maa jiitu lu Yàlla suñu borom war a def, defe ko nga bëgg ko wax léegi loo da nga ma bëgg a kar wala lu mu demee noonu.
Non, karuma la, dafa am.
Non Lamine, gënal ci lu nga ne mon ami, yow bu amee doom bu góor koo koy tuddee? Laaj naa la question, doloo naa la ko yow.
Mohamed.
Waaw, Mohamed man.
Waxoo woon loolu de.
Lamine, Mohamed nga wax Lamine.
Da nga ne woon boo amee, non, keroog da nga ne ma boo amee doom bu.
Lamine, dunoo nekk ci interview di wax ma ne yow en fait kilifa nga, bul def lii, bu ma def nii, bu ma def say fi liiru jaani, waaye man kilifa laa, bu ma def yi waaye tom day xam nga. Di nuyu sama xarit yëpp, ñoom Modou bi waa Petit Production bi, ñoom Ngombo non man du ma liiru jaan, bu ma jàppee liiru jaan, bu ma jàppee liiru jaan, voilà xam nga.
Yaa ngi ne sama problème.
Non, amul problème, liiru moom lii yëfam la. Di nuyu ngom, ñoom Ngombo ente waa Petit Production bi yëpp, sama waa dëkk, waa Ngoyal ci la, waa Daaru ñu baax a baax xamul nga. Di nuyu ñëpp ñi nga xam Lamine ñoo may jàppale di ma ñaanal, parce que fejum li bu neexee ndey jaa ko waral. Maa ngi nuyu Albes, ñoom Pogba, xama ñoom Astutal, ñëpp maa ngi nuyu baax. Di nuyu waa Medina nag, ñoom Yuta, ñoom Ibra, Ibu Mbaye, ñoom ñëpp, parce que man Lamine jeunesse bi dama bëgg di ma jàppale, te ni may jàppale noonu laa di ñaanale. Su ma demee Kaaba ga dama bëgg mu ñëwee nag ñu ma woowee Alaaji Ibu Seen. Waaw, génne petit yeeg lépp nag laa bëgg jeunesse bi génne di ma woowee Alaaji Ibu Seen. Sama tur xam nga ñu ko xam moom bëriwul. Waaw, mais dama bëgg mu ñëwee incha Allah ñu ma woowee Alaaji Ibrahima Seen. Waaw, ci kattan suñu borom.
Grand Kal.
Grand Kal, di nuyu Père Pala borom bato Grand Kal. Yooyu yëpp na ko supprimer ba mu set, parce que moom lu mu kéré Sénégal dina ko ci topp xamal ma. Maa ngi nuyu Père Aziz Ndiaye baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom li mu bëgg Yàlla suñu borom defal ko. Mu ñu ngi jëm si gàmmu gi tamit, xam nga gis nañ affaire yi quoi. Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu aduna, kontaan naa ci ñëpp, di nuyu.
Mais sa tailleur naxu la.
Non, lii day caaxaan léegi, man xëjuma ci kenn Lamine. Lamine xëjuma
ci. Bi bëgg naa sa ki la ko ñëwal, dama bëgg mu ñëwal.
Non, PDG Omar Sow moo xam ki ko ñaw, dama ko wax mu jox boolaa kooku mu laalal la ci. Non, lii
Les spécialiste bii di ñëw bi bëgg naa ci bleu bu saf sap wala noir.
Xëjuma ci kenn mon ami.
Yaa wóor.
Maa wóor, maa xeere. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu aduna bi. Di nuyu diaspora bi.
Nuyu sa xarit de Abdou Tall ba xarit.
Abdou Tall te moo nay te moo frère Abdou Tall du noo yàgg. Du noo yàgg. Di nuyu sama doom day Omar Gambien tamit Petersen. Di nuyu waa marché Petersen bi yëpp, di ñaanal ci réew mi jàmm. Tamit yal na jàmm yàgg ci réew mi. Képp ku ma tooñ man baal naa la.
Jërëjëf.
Ku ma tooñ man Petit baal naa la. Maa ngi sàkku ñaan ci ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Nag maa ngi nuyu waa Dubaay gépp quoi. Gis naa nin ma taxawoo, nin ma dalale, nin ma teertoo. Te ci nuyu ko ci mel ne Jéeri Ngoone, borom jéeri, xam nga, borom oto yi. Wax dëgg fa la, jàmbaar dëgg la. Barke dem ci magal gi rek yaa ngi gis automobile, yaa ngi gis barke dem ci magal gi mu defal ñu lépp ci magal gi. Wax dëgg mel ni ñu nekk Tuubaa quoi. Jéeri moom jàmbaar la. Maa ngi ko nuyu bu baax, di ko tatafal, di ko ñaanal tawfeex ak tawsiir, moom ak soxnaam ak njaboot yëpp, dañ ñaanal jàmm bu baax a baax. Xam nga bi ñu ñëwee ba tey daal sonuñu ci dara quoi. Di nuyu tamit sama benn xarit Jine Moori, moom xam ñëpp xam na ne mbër mu yàqu la, nekkoon fële ca Gambie, borom Gambie, mais mbër mu yàqu la quoi, moom laa ko mën a tuddee, comprends nga, nekkoon fële ca Gambie. Wax dëgg fa ñëw fii ci Dubaï di jàppale, di liggéey lu bëri bëri ci africain yi, parce que da ngay ñëw mu jël temps yëpp jox la ko, te loolu yombul Lamine. Moo tax maa ngi koy sant ko gërëm. Wax dëgg fa maa ngi wax Sénégalais ku ñëw moom boo bëggee lu leer songal ma Jine Moori. Di nuyu Maodo Malick, sama benn xarit Lamine, nit ku baax la. Barke dem la ma ci benn tër ñëwal ma ay 4 ñaw ña. Maodo sama xarit moom nga xam ne affaire CP lay def quoi, yóbbu bagage dugal bagage. Wax dëgg fa la kontaan naa ci moom bu baax a baax, moom ak xaritam Amina. Maa ngi nuyu bu baax a baax, di tamit di nuyu waa Dubaay gépp daal, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu sama xarit bi Betty, madame Ndiaye, mon ami très cher, maa ngi ko nuyu baax a baax a baax. Kontaan naa ci ñëpp Lamine. Lamine tamit maa ngi nuyu awa buuru këram baax asi madame Ndiaye, xam nga borom ceeb yu neex yi ci man. Mënuma wax bu jeexal tamit nuyu moo ko, sama xarit la, nit ku jigéen bu baax la tamit, jàmbaar dëgg la. Di nuyu waa Alburaax gépp tamit, xam nga maa ngi nuyu Sénégal gépp daal, di ñaan ci réew mi jàmm bu baax a baax. Yal na jàmm yàgg ci réew mi.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.